Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di dellu si di ànd ak yéen ci Timis TV, liggéey bi nga xam ne dénk nañ ko njabootu maam si Ibrahima Fall Touba Ndamatu. Image yi nag di teen bi nga xam ne mu ngi foofu ci béréb bi, ci kàmb yi nga xam ne tamit ay tool yi dër la woon comme ni leen ko doon waxee, waaye nekkoon béréb boo xam ne ni tamit demoon na ba mujj ndox yi nga xam ne mooy jóge ci taw bi di jóge ci Kër Ñang ak Ndamatu, ñu koy yóbbu foofu ngir mu mën a feexal dëkkuwaayu askan wi. Sëkk bi nag ñu tàmbali ko àjjuma jëlee ginnaaw bi nga xam ne demoon nañu màng ci ay camion citerne ndox mi nga xam ne moo nekkoon foofu, waaye dagg garab yi nga xam ne moo nekkoon foofu. Ku ko xam-xam ni garab yi ñuy tudde ay nenn bi tubaab ñoo fa nekkoon wër ko, dagg ko ba mu set, dindi ndox ma. Ñu nekk nag ci sëkk bi. Image yi ngeen di gis nekkoon démb ci dimanche yi, waaye am ci yoo xam ne tamit tey la ci bi nga xam ni ñu ngi doon àggale li nga xam ne moo di liggéey bi, ndax nag dafa desoon ab diggante bu xawoon a ba taxul woon mu yaatu sax nag, waaye guddi woon na ba tax na taalibe yi amoon nañu yéene sax moom àgg, waaye kilifa yi comme xam nañ ne tey bés la, ëllëg bés la, te su noppee tamit yeewi bi war naa am, te xañ na yooyu yëpp mënul xaj ci bés bi. Ñu waxoon askan wi rek, taalibe yi ñu delluwaat ngir tey jii ci altine ji ñu mën a dem àggale liggéey bi. Loolu nag am na ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu sëriñ bi di ko taxawul liggéey bi. Kon liggéey bi daal mbokk taalibe yi amal nañu ko anam yu mucc ayib ci nag dogu pas-pas boo xam ne tamit gis nañu ne ñëpp ñi nga xam ne seq nañ ko, muy taalibe yi nga xam ne seen doole la ñu yor, waaye ñi nga xam ne tamit ay oto yi nga xam ne ñooy peel yi nga xam ne ñoom ñooy jël mbir mi suuf si ginnaaw bu ko camion yi indee ñoo koy yóbbu di ko tasaare. Ñoom it gis nañu pas-pas bi, waaye camion yi tamit kenn du ñoom, ndax nag xañ na fa ñuy jóge sori na, waaye tamit yaale gi bu ñëw bay wàcc beneen ñëw boole ko ak pas-pas ak dogg goo xam ne ni tubaarkàlla macha allah. Kon muy lu am solo loo xam ni tey daal toppaloon nañ leen ko. Xam naa ne nag dinañu dellusiwaat ci yeneeni image yoo xam ne am na ci béréb bi, waaye ci yeewi bi nga xam ne tamit waxtu wi ñuy waxee ak yéen nii ña ngi koy amal fële ca Jannatul Mahwa. Kon incha allah dinañu ci ñëwaat ngir mën leen ko dégtal ci seen bi di Timis TV ak timisactu.net. Di leen ñaanal jàmm, di sàkk ngeen ñaanal ñu jàmm. Lépp loo xam ne nii rek nekk na di ngërëm, yàlla nañ ko ci dajeek moom ci barke Cheikhul Khadim, te yàgg ko taxawee, yàgg koy ànd bi barakati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba. Wéy leen di ànd ak Timis TV, abonné ci seen bi, waaye partagé vidéo yi ci Facebook ak li nga xam ne moo di Instagram ak fi nga xam ne moo di WhatsApp ak lépp fépp foo xam ne ne mën ngeen ko fa partagé. Kon jërë ngeen jëf.